Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wuy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaataan réel. Ñu dikk ak yéen ci ngelaw lu bari li am ni ki démb fii ci Dakaaru Njaay ak li ko wër, waaye tam ci région yi. Ngelaw lu doy waar loo xam ne daal poussière bu rëy rëy la ba noppi tam ànd ak lëndëm, maanaam daal 3 heures goo xam ne mu nga mel ni 2 heures du matin ci Ndakaaru Njaay, waaye tam ci foofee nga xam ne moo di Thiès jàpp Touba. Am na ay dëkk yu baree bare ba Fuuta lu ni mel da caa daal di am. Ñu baree bari nag ci sénégalais yi daal di njàqare daal di leen di dikkal. Ñenn ñi nag itam daal di ku ci nekk war nga mën a delloo sa xel ca Yàlla, ndax mbir mu doy waar la li xew ni ki démb. Mu nekk ak njàngat goo xam ne ci ay seconde rek daal di nañuy won boppam moom moomee nga xamante ne moo di Yàllaaw. Yàlla daal di wanewaat boppam ci ay seconde yu gàtt. Démb Sénégal foo tourné gis ngelaw loolee nga xam ne dafa àndoon ak poussière bu rëy a rëy ba dëkk bi daal di lëndëm këriis. Ñenn ñu baree bari jaare ca nag daal di tiit. Nga gis ci commentaire yu yenn followers yu baree bari naan démb su doon àjjuma nga xeli daal di teey lool, ñu daal di àdduna buy tukki la, ndax itam ndax démb la xew dafa nekk mbir mu yéeme, vidéo yu viral, waaye itam ànd ci ak njàqare gu rëy a rëy. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Gannaaw génnuk àdduna Samba moomee nga xamante ni dafa nekk ab influenceur bien aimé fii ci réewum Sénégal, di ku ràññeeku lool. Moom Samba, génnuk àddunaam daal coow li daal dina cay bari lool ak i polémique, ndax ñu ngay xam le ni Samba daal dafa demoon ci ab compétition, ba mu yégee ca kaw di wax daal la wax ba mu yàgg mel ni ngelaw daf ko daal di dugg. Gannaaw loolu ak léegi ca la jëlee la nga xam ne moo di boobu le jàngoro. Jàngoro ja nag moo ko daal di topp moom moomee nga xam ne moo di Samba ba mu daal di génn àdduna, muy lu doy waar. Témoignage yu doy waar daal moom la ñu apporté ci ak fameem daal, ñuy xam le ni daal Samba mbir mu doy waar moo ko daal di daloon ba mu daal di génn àdduna, muy koo xam ne ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal. Ñu dem ak yéen ci kaw kookee nga xamante ne moo di Boy Djiné. Boy Djiné nag nekkoon ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, yàggoon cambriolé ay banque, waaye tam ñenn ñi doon wax naan saay bu ñu ko tëjee ca loolee nga xam ne moo di kaso du yàgg dara mu daal di seey demaat. Mu mel ni loolee nga xam ne daal moom lañ daan wax ci moom moomee di Boy Djiné nekkul woon loo xam ne lu taxaw la, ndax Boy Djiné depuis loolu mu ngi ci kaso bi, te itam waroon na taxaw ci mardi bale ñu génn, moom itam mujjeewul addu ba ñu renvoyé waat ko ba ca mardi bale di ñëw di la 14. Moom moomee nga xam ne daal moo di Boy Djiné di ku ràññeeku lool, nekk ab sàcc international ci réewum Sénégal, ràññeeku lool. Ku ci wu nekk ci sénégalais boo ko laajee amoon na fi ay jamono ba ku ci nekk di ko waxtaanee, daal dinañu koy teg loxo. Depuis boobu ak léegi nag mu nga waroon a taxaw, moom moomee nga xam ne moo di Boy Djiné waroon taxaw foofee nga xam ne moo di ca tribunal bu Dakar, mujjeewul àdduna ak itam ñu daal di renvoyé waat bi le procès. Sénégalais yëpp toog di xaar moom moomee nga xam ne moo di Boy Djiné. Ñu bare bari nag dañu ko daal di fàtte woon gannaaw loolee nga xam ne moo di rumeur ak coow yi fi jaar ci moom moomee nga xam ne ab sàcc bu mag la woon fii ci réewum Sénégal. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Bambey la ñuy desandi. Ginnaaw examen yooyu nga xam ne moo di BFEM, daal di nañ ciy jàpp lu toll ci 11 candidats yoo xam ne daal seeni WhatsApp lañ leen daal di jàppee gannaaw ba ñu yoree loolee nga xam ne moo di yooyu le fraude ci examen boobee nga xam ne moo di BFEM. Ñoom daal dañoo yoroon seeni fraude di ko partagé ci bile classe, ba tax na sénégalais yu bare bare am ca lu leen naqari lool, ndax examen boobee nga xam ne moo di BFEM daal moom lañ doon def, doon tricher ba ñu mujjee leen teg loxo. Commissariat bu Bambey moo leen daal di teg loxo, ñoom ñooñee nga xam ne daal dañ doon def ab tricher bu doy waar ci loolee nga xam ne moo di WhatsApp, yoroon la nga xam ne moo di yooyu la épreuve yi daal lañ yoroon ci seeni WhatsApp. Ñoom 11 personnes yooyu daal daal nañ leen di teg loxo foofee ca diwaanu Bambey. Ñu dem ak yéen ci coowal awo yaay li nga xamante ni daal dina yëngal réewum Sénégal, nekk ko ke nga xam ne moo di Wuma. Wuma nag nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal, gannaaw ba mu fi génnee bu ma fi tasoon fukki yoon daa ñu may takkaat, mu nekk ku ràññeeku lool moom moomee nga xam ne moo di Yumba. Niki démb nag daan nañ koy rëkkal ab live boo xam ne lu bare bari daal dinay leer ci semaine bee ñu génn, ndax Yumba dafa nekk koo xam ne daal dafa nekkoon aawa ba noppi itam daal di tas kookee nga xam ne moo di ñaare ba nekk aawa nag. Niki démb ak barki démb yëpp ñu gis kookee nga xam ne moo di Yumba di posté ay photo naan aawo jàpp ma, ñaareel moom ma jàpp. Ça veut dire que Cheikh Thiam daf ko takkaatoon. Looloo nekk li nga xam ne moom la sénégalais yëpp doon waxtaanee. Moom moomee nga xam ne daal moo di Yumba, coow li daal mooy que ni moom kenn mujjeewu ko takkaat. La nekk ca coow la mooy kookee nga xam ne moo di Cheikh Thiam dafa fase woon ñaari jabar takkaat ko. Moom Yumba nekk aaw ba noppi itam téye doom yi ñooñee nga xam ne ñoo di ay wujjam. Téye ba mu leen téye nag nekk téye bu rafet ba tax na ñëpp daal di koy bëggoon sopp ko ci bile famille. Moom moomee di Yumba nag itam daal di nañu koy fase takk mboroomam nag itam coow li daal di bari lool. Ginnaaw loolu ñu baree bari nee nañ ko demal nga seeti leneen, foofu amatoo fa place nag itam, ndax coow li li muy bari bari à chaque fois yow la ñuy jox toor. Sénégalais yu baree bari daal di nañ koy joxoñ baaraam ba noppi itam moom moomee nga xam ne moo di Cheikh Thiam, ñenn ñi di commentaire naan ko nu mu mel ba jigéen ñi di ko xëccoo, rawatina nag moom moomee nga xam ne moo di Wuma. Wuma daal coow li bari na ba ñu koy lay fal jëmale ko ci lu ni mu mel ni moom daal coowal Cheikh Thiam li bëggul jeex benn yoon ci digganteem ak xale boobee nga xam ne moom la mujjee takk. Coow li daal bari na ba foo tourné ku ci nekk di ca yëy yàbbi. Ñenn ñi tam ñu ngi koy conseillé naan ko demal nga bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Thiam. Ñenn ñi tam ñu ngi koy conseillé na dem delluwaat yoraat la nga xam ne moo di sëyam, téye ña nga xam ne ñoo di ak njabootam. Coow li daal bari na, limeur yi daal di bari, live fi bari lool, foo tourné di gis yooyu la live ñu di ko rëkkal. Waaye coowal Diop Xaas li mu ngay wéy ba léegi ci réseau yi, ku ci nekk yaa nga cay live, ñenn ñaa ngay apporter ay témoignage daal di xam le ni Diop Xaas yóbbu na seen xaalis bu baree bari. Dëgg laam du dëgg daal, foo tourné yaa ngi gis lu ni mel, témoignage yi mel ni tukk sa bënn sañ ba réer, ku ci nekk am ca loo xam ne mën nga ca sànni ci moom moomee nga xam ne moo di Diop Xaas. Mu mel ni ñu baree bari ci Sénégalais yi dañoo toogoon di xaar moom Diop Xaas moomee nga xamante ni dafa nekk ci ay jafe-jafe ak benn xale bu jigéen boo xam ne daf ko jiiñ ni dafa lekk lu toll ci ak moom 600 000 francs. Doy na waar daal ba yegg ca lool. Noonee la ñu ko mën a jàppee gannaaw ba coow li tukkee ak léegi daal, foo tourné ci réseau yi ku ci nekk yaa nga cay sànni sa grain de sel, moo ko def ak defu ko, moomalaam du moom. Moom daal ku ci nekk ci Sénégalais yi am nga ci sa xalaat ba tax na yaa ngi koy génne ci moom moomee nga xam ne moo di Diop Xaas, nekk jëkkër ci ki nga xam ne moo di Sumbulu. Riir mi riir mi, moom Diop Xaas nee na képp ku ko taf daal wax ko loo ko war a wax daana la yóbbu ca yoon, maanaam daal yoon dina dox seen diggante. Moom Diop Xaas loolu la xamale. Ñu demaat ak yéen ci yeneen information yu yëngal toile bi, ñëw ca marche ba nga xamante ni ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ci fédération bi moom lañ doon amal niki démb. Marche bu doy waar boo xam ne daal kaddu yëf ca tukkee bokk na ci kaddu naqar, waaye bokk na ci li nga xam ne daf leen a naqari lool. Sénégalais yu baree bari, rawatina ñi nga xam ne ay nitu football lañ, am nañ lu leen naqari lool ci loolu jëm ci wàllu woowee nga xamante ni moo jëm ci fédération boobu ak la ca xew ci Coupe du monde bi. Doy na waar daal ba yegg ca lool. Tournure politique bi Sénégal am actuellement, nekk ko kee nga xamante ni moo fi nekkoon président de la République, demoon fa nga xam ne moo di ca Qatar, daal di gisante ak ka nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade. Karim Meïssa Wade nag di doom ci ko kee nga xamante ni moo di Abdoulaye Wade, l'ex président du Sénégal. Moom moomee nga xam ne nag moo di Karim Meïssa Wade daal dinay séq ab waxtaan ak ki nga xamante ni di Macky Sall, ki nga xam ne dafa posté ngir nekk la nga xam ne moo di secrétaire général ONU. Moom moomee nga xam ne daal moo di Macky Sall, séjour yami am foofee nga xamante ni moo di ca Qatar, daal dinay gisante ak ka nga xamante ni moom moo di Karim Wade ba safonte ak moom ba ñu gis ab photo bu daal di viral. Ka nga xamante ni aussi yegg na ca Qatar di ki nga xam ne moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal di yëg si foofee nga xam ne moo di ca aéroport ba, ko ko teeru nag fekk ko koy nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade. Sénégalais yu bëree bëri njàqare lañ am ci tournure politique bi am actuellement, ndax itam moom moomee nga xam ne moo di président de la République bi fi nekkoon di Macky Sall daana ñëw ci réewum Sénégal niki arjuma. Arjuma la Macky Sall fa seenee dikk ci réewum Sénégal gannaaw poste boobee nga xamante ne moo di ONU, secrétaire général ba. Moom moomee nga xam ne daal moo di Macky Sall daana ñëw ngir daal di saafo ka nga xam ne moo di président bi fi nekk di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye itam daal di waxtaan ak Sénégalais yi ci bile poste. Moom moomee nga xam ne daal moo di président bi fi nekkoon di Macky Sall daañu ko xaar niki arjuma bale ñu jëm. Gannaaw loolu nag, Sénégalais yu bare bari ku ci nekk yaa nga ci am sa xalaat di ko génne say point de vue. Am na ñoo xam ne daal rafetlu wuñu benn yoon le fait que moom président Macky Sall di fi ñëw, waaye am na ñoo xam ne rafetlu nañ le fait que ñu gisaat moom président Macky Sall daal di duggaat fii ci réewum Sénégal. Ana lan mooy xaar Sénégal niki àjjuma bi ñu jëm, gannaaw bu Macky Sall ñëwee ci Sénégal ba ñibbi, opposition bi nga xam ne moo fi nekk ak itam ña nga xamante ni ñoo nekk au pouvoir ak coowal Ousmane Sonko ak Diomaye, fan lay mujjee? Loolu la nekk question bi Sénégalais yëpp di posé, ànd ci ak njàqare. Noonee la ñuy tëjee li gën a fës ci internet bi, di ñaan ngeen wéy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indi l'information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.